وبعث إلينا أفضل الرسل، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أيها الخطبة في وجوب التقيد بالسنة وبيان ثمراتها. Ñoo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di ñaan Yàlla saxal salaatu wasalaam ci sunu yonent ba, sunu royukaay ba, sunu soppe ba, yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla saxal salaatu wasalaam ci moom, def ko ci ñoñam, def ko ci saxaabaam ilaa yawmi diin. Mbokk yi, suñu xutba tey mu ngi aju ci doon bi roy yonent bi doon farata ci diine, roy bi roy yonent bi doon bi roy yonent bi doon farata ci diine, ak meññental yi jullit di jële ci tënku ci sunnaam ak roy ko, meññental yi ci nekk. Ñaari mbir yooyu lañ bëgg a joyal suñu xutba tey. Mbokk jullit ñi, diine lislaam boo fëggee buntoom, li ngay fekk muy ponk bu njëkk ci ay ponkam mooy gëm ne Yàlla lañ war a jaamu, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la di yonentam. Doon bi yonent bi doon nag yonent bi Yàlla, nit war ko gëm, dafay jur mu war a gëm ne ab yonent la, waaye tam mooy ki ñuy won ak ki ñuy xàllal ak ki ñuy giide ak ki ñuy rëddal ni ñuy jaamoo Yàlla. Tax na ba topp yonent bi ci sa mbiru diine, di xaar ba mu digal la nga soog a def, te soo defee doo ëppal, doo yéesal, da ngay defe comme na mu ko daan defe. Loola dafa doon farata ci diine boo xam ne lislaam da koo jàngale lu ne. Mu tere ci diine def te yonent bi def loowu la, mu tere ci diine def lu wuuteeg ni yonent bi doon defe, ci ëppal ko wala nga yéesal. Lislaam wane ne farata la jullit di dox ci ginnaaw yonent bi ci wàllu diineem, mu wane ko ci anam yu bari. Bokk na ci anam yooyu, yonent bi kese moom la Yàlla farataal ñu topp ko ci diine, topp boo xam ne amul limite. Maanaam ku digle ku ne ci diine wala nga tere, dinañ la wax foo ko teg ak lu tax. Ba mu des yonent bi, su diglee rek dañuy def, ndax moom ci boppam Yàlla ñu wax ne: wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Lu mu leen digal rek, man maa leen ko digal, lu mu leen tere rek, man Yàlla maa leen ko tere. Yàlla moo ko jox tolluwaay boobu. Moo tax ci diine moom rek lañ ciy topp, topp bu amul limite, topp bu amul condition. Su ndigalam jibee rek dañoo war a def. Keneen ku dul moom nag, soo diglee, dañuy xool loolu nga digle ndax dëppoo na ak ndigal yonent bi wala dëppoo. Keneen ku la digal ci lislaam ku mu mën a doon, am nga droit laaj ko ne ko lii fan la ko Yàlla wax wala fan la ko yonent bi wax. Waaye yonent bi bu diglee kenn du laaj, ndax moom Yàlla moo ñu xamal ne moom moo koy wax. Loolu mooy première ci li war ci liy wone ne roy yonent bi farata la ci ñun. Ñaareel bi mooy aslan Yàlla daa def roy.
Moo doon charte ci mu nangu say jaamu Yàlla. Mboolem jaamu Yàlla boo xam ne wuute na ak ni yonent bi doon jaamu Yàlla, wala muy jaamu Yàlla bu am ci lu dul ndigalam, jaamu Yàlla boobu Yàlla du ko xool. Yàlla nee na: fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Képp kuy liggéey te yaakaar ne boo dajeek Yàlla ëllëg bëgg nga mu fay la, nee na sa liggéey boobu na ci ñaar aju. Bi ci jëkk mooy nga def ko te Yàlla tax. Su dee li ngay def julli la, koor la, jàng alxuraan la, waaye bi nga koy def yaa ngi ko def ngir ngistal wala ngir nit ñi tàgg la wala ñu gis la, jaamu Yàlla boobu Yàlla du ko xool. Loolu mooy charte bu njëkk. Charte ñaareel bi nag mooy nga dëppale ko ndigalu yonent bi, dëppale ko ak nirole ko nam doon defe. Gis nga, waxuma la ci cadre jaamu Yàlla umuman, waaye cadre ñaan, ñaan gi ñuy def am soxla ñaan ko rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne Yàlla day tëj buntu ñaan ci koo xam ne julliwul ci man. Ñaan bu nit ñaan te amul salaatu ala nabi, yonent bi nee na Yàlla du ko xool. Yonent bi Yàlla da ko jox ay cër ci diine yoo xam ne moom rek ko am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Képp ku def benn jaamu Yàlla boo xam ne tegu ko ci sama ndigal, nee na Yàlla du ko xool, dafa koy delloo. Ñetteel bi tax roy yonent bi ci diine nekk farata mooy yonent bi mooy ki gën a xam Yàlla ci jaam yi, mooy ki gën a xam diine Yàlla ci jaam yi. Moom dong moom yonent bi moom la dara réerul ci diine, loolu moom kese ko am, amul dara lu ko réer ci diine. Moom rek it mooy ki nga xam ne lépp lu lënt ci diine moo naan. Mu xam anami jaamu Yàlla xam boo xam ne kenn xamu ko ku dul moom. Jaamu Yàlla yi gën te gën a rëy te gën a foor te gën a bari tiyaaba, yonent bi mooy ki ko gën a xam. Kon xam na boroomam, xam na diine ji, xam na ay anami jaamu Yàlla yi gën te gën a rafet te gën a yomb. Loolu bokk na ci li tax roy ko ci ni ngay jaamoo Yàlla ak ci sa mbiru diine nekk farata. Ndax mënoo musa ko cet ba gën a xam yonent bi Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon wax saxaaba yi ne leen: wallahi inni la a'lamukum billah wa atqaakum lahu. Waat naa ci Yàlla ne maa leen gën a xam Yàlla yéen ñëpp, maa leen gën a ragal Yàlla yéen ñëpp. Kon moo leen gën a xam diine ji, moo leen gën a xam anam jaamu Yàlla yi. Kon nañ ci déglu ndigalam, ndax foo mën a jële ab jaamu Yàlla ak noo ko mën a xalaate, noo ko mën a rafetloo, bu teguwul ci ndigalu yonent bi rek, jaamu Yàlla boobu Yàlla xool. Ñeenteel bi war a tax, ñeenteel bi tax tënku ci ndigalu yonent bi ci diine doon farata mooy dafa bëgg xeetam ba gën leen a bëgg seen bopp. Gis nga mboolem yonent bu Yàlla mos a yónni, yonent bee ci gën a am laabiir ci xeetam. Lu waay mën a am ci mbaax ak yaatu dënn ak yéene nit ñi jàmm, da ngay fekk yonent bi ci sa kanam. Yonent bi booy liir dundam ak xeetam, da nga naan moom dafa sacrifier boppam ngir xeetam. Maanaam li nga xam ne mënoon na koo ñaan Yàlla def ko ci boppam wala def ko ca ñam bokkal, yonent bi nee na dama koo denc pour yowmal qiyaam ma ramu ci sama xeet. Ku am laa biir boobu, am yërmande boobu, am yéene bu rafet boobu ci xeetam, kooku suy wax ak ñoom war nañoo déglu li mu leen di wax. Ku mel noonu kenn waru ko jiitu di dox ci kanamam. Ku mel noonu waru la digle kenn di yox yoxi ci ginnaawam.
Yemale ko ngir diine. Ku bëgg jàmm, bëgg texe, bëgg a doon dëgg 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 ki bokk ci xeetam, da ngay taxaw fu mu taxawoon te nga jaar ci ginnaaw. Bokk na ci li tax ñu war a doyloo li yonent bi jàngale ci diine, mooy diine ji ko Yàlla jox. Gis nga, mooy diine ji mu indi, waaye mooy diine ji ci gën a rafet, gën cee mat, gën cee doy, gën cee yomb. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa gis saxaaba yi benn bés ñu yor ay kayitu Tawra. Tawra mooy téere bi Yàlla wàcce woon ci yonent Yàlla Muusa, di ko jàng. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàkkaarloo ñoom ne leen: gis ngeen Muusa mi Yàlla wàccee ci moom téere bii, su fekkante woon nag man jamono dina bàyyi yonent bi ko Yàlla def te doon sama saxaaba topp sama gannaaw. Mu ne leen: laqad law anna Muusa hayyan, law kaana Muusa hayyan ma wasi'ahu illa ittibaa. Comme yonent yi sax dañ doon ngéeju nag doon ñenn ci samay saxaaba ci topp sama gannaaw, kon yéen sama xeet su ma leen digalee war ngeen a topp sama gannaaw, bañ a ëppal, bañ a yées. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li tax topp ko ak roy ko doon farata, mooy fii la Yàlla bàyyi mbindeef yi joxoñ ko ne ñu moom mii laa def muy seen royukaay. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Mu teg
Allaha wal yawmal axir. Yonent baa ngoog, def naa ko seen royukaay, mu doy sëkk royukaay. Nee na ku yaakaar dajeeg Yàlla ëllëg mu gërëm la, nga dajeeg Yàlla ëllëg yowmal qiyaam am ngërmandeem, nee na na nga teg yonent bi sa kanam, def ko sa royukaay. Keneen ku ñuy roy ku ne dañ koy roy ngir def ñu naan yonent baa nga nële. Def ñu koy roy parce que def ñuy won kan mooy yonent bi, di ñu jàngal ni ñuy roye yonent bi. Loolooy tax ñuy roy ku baax ku ñuy mën a roy, ndax yonent bi lañu Yàlla joxoñ. Bokk na ci li tax roy yonent bi ci diine doon farata, mooy moom kese la Yàlla joxoñ ne mu ngi nii, ku ko topp rek jub, ku ko topp rek yaa ngi ci siraatal mustaqim. Loolu garanti boobu yonent bi rek ko am, keneen amu ko ci xeet bi. Yàlla nee na wa in tutiuhu tahtadu, ku ko topp baax, ku ko topp jub, ku ko topp mucc ci réer. Loolu yonent bi rek la ko Yàlla waxal. Bokk na ci li tax roy yonent bi ci diine doon farata, jullit bu ne war koo bàyyee xel, mooy moom kese la nit di dee ñu laaj ko rapport am ak yonent bi ci bàmmeelam. Laaji bàmmeel kuy yonent bi ak noo dunde woon diineem ak noo meloon ci ay ndigalam ak i tereem dafa bokk ci li Yàllay laaj nit ci bàmmeelam. Kon mooy benn nit ci àdduna ku ñuy laaj ay moroomu nitam. Du ñu laaj nit nu mu tudd ci bàmmeelam ak nu yaayam tudd ak nu baayam tudd. Duñ ko laaj nu sëriñam tudd. Yàlla lañ koy laaj boroomam, téereem bi mu doon topp ak yonent bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne malaaka yi dañu naan waa jooju ñu yónni woon ci yéen, nan la sa mbir deme woon ak moom, fu mu la toll woon, foo toll woon ci ay ndigalam ak ay tereem. Li yéeme ci laaj yooyu, li ci yéeme mbokk jullit ñi, mooy bi ma xoolee laaj yii yonent bi wax ne dinañ ko laaj nit ci bàmmeelam. Sa borom la, téere bi nga doon jëfewoo, sa Diine ak mbiri yonent bi. Ñeenti laaj yooyu, saa yu malaaka yi laaj ci bàmmeel commencé laaj nit boroomam wala beneen laaj, fokk bala ñoo daaneel ñu laaj ko yonent bi, mënu cee ñàkk ci riwaayaat yi ñëw yépp nag ci masala bi. Waaye saa yu malaaka yi ñëwee commencé laaj nit ki kuy yonent bi, ci laaj boobu la ñuy yem, duñ ko laaj leneen. Kon loolu da lay won ne laaj bu essentiel la ci bàmmeel. Mu mel ni yow jullit, keneen koo réere, keneen koo xamul ci àdduna bi ak lu tolluwaayam mën a doon, loolu du la indil problème yowmal qiyaam ak ci sa bàmmeel ba mu des yonent bi. Kooku rek lañ lay laaj, xamoo ko, wala ñu laaj la sa rapport ak moom rafetul, nga yàqule ci sa bàmmeel, mu jural la ay lor. Kon nanga ko fexee xam, roy ko, tënku ci ay ndigalam segem yaa ngi dund. Allahuma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man ittabaahu wa wala. Mbokk jullit ñi, bokk na ci liy wone ne topp yonent bi ci diine ak ni ngay jaamoo Yàlla, bokk na ci liy wone ne farata la, mooy yonent bi ci boppam dafa ne xeetam: xool leen ni may jaamoo Yàlla, ngeen di jaamoo noona Yàlla, ndax bëggul kenn sonn ba pare di yàqule. Ci julli mu ne: sallu kama raaytumuni usalli. Ay waay seen sama xeet, dimbali leen ma ngeen xool ni may jullee, ngeen di jullee noonu. Ci aj mu ne: xuzu anni manasikakum, xër leen ci xool ni may aje, ngeen aje noonu. Loolu doon ab règle générale ci mboolem nu jullit di jaamoo Yàlla. Façon jaamu Yàlla boo jàpp di ko def ak bu mu mën a doon, del xëñtu di laajte lii est-ce que yonent bi nii la ko doon defe sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci liy wone ne topp yonent bi ci ni ngay jaamoo Yàlla ci sa mbiru diine farata la. Yàlla subhaanahu wa taala daa wax ne ñiy wuuteeg ndigalu yonent bi ci wàllu diine, ñiy wuuteeg ndigalu yonent bi ci wàllu diine, ñaari mbir moo nekk seen kanam. Bi ci jëkk mooy fitna, beneen bi mooy mbugal ëllëg yowmal qiyaam. Yàlla ne ci suuratu Nuur: falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Ñiy wuuteeg ndigalu yonent bi ci wàllu diine nañu moytu yaakaar yu tas ëllëg ci fitna dal leen fii ci àdduna ak àllaaxira ak mbugal mu tar di leen xaar. Mbokk jullit ñi, aaya bi imaam Malik mii di sunu njiitu ngir def ci am ab jàngale bu rëy bu mu jàngal benn nit. Sooy aj, Yàlla na bu mu ñu ump ñun ñëpp, ne leen amin. Sooy aj dafa am fooy toll Medina fu ñuy wax biiru Ali wala Zul Xulayfa ci téere yi, foofu ngay yéenee aj. Bu njëkk da nga daan génn Madina ci presque 2 kilomètres 3, Waaye léegi mu ngi ci biir Madina, kër yi dem na ba wër ko. Ku doon aji, même boo solee sa armal sax ci sa hôtel wala ci sa kër, pour nga yéene dugal sa yéene, fokk nga dem ba ci place boobu. Am benn waay ju xër, ju xelam rafet, mu ñëw ci imaam Malik, boobu mooy imaamu waa Madina, ne ko jàkka yonent bi ni mu baaxe ak ni mu amee ngëneel ak jullee fi ni mu bari tiyaaba, man duma ko fi bàyyi di dem Zul Xulayfa di fa yéene, man ci jàkka yonent bi fii laa yéene. Imaam Malik ne ko demal ba fa yonent bi doon yéene nga yéenee fa. Waaj ne ko déedéet, mais lii dara nekku ci, jàkka yonent bi julli fi doon junniy julli. Imaam Malik ne ko ki tax jàkka ji am yoo rëy, yool bu rëy boobu muy yonent bi, fii la doon bàyyi jàkka ji di dem Zul Xulayfa di fa yéene. Bi waa ji insisté, imaam Malik ne ko axaafu alayka al fitna, damay ragal la Yàlla tëkkoo ñu wuuteeg ndigalu yonent bi dal sa kaw muy fitna. Mu ne ko nan laa mën a amee fitna ci lii? Imaam Malik jàngal ko aay bi ne ko Yàlla nee na falyaxzari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Yonent Yàlla nee na ñiy wuuteeg yonent bi di fi bàyyi la mu defoon di def leneen, nañu moytu fitnay àdduna wala mbugal mu tar mu leen di dal yowmal qiyaama. Bi waa ji Yàlla imaam Malik jànge aay bi, waa ji daa di daytalu, daa di nangu def li mu ko wax. Mbokk jullit ñi, loolu yépp leer na ci, fés ci ne tënku dox ci ginnaaw yonent bi, bàyyee xel ni mu doon jaamoo Yàlla, roy ko, bañ koo jiitu, bañ a wuuteeg ay ndigalam, loolu yépp ñu wax wone na ne loola farata la ci diine. Mu des njariñ yi ci nekk. Mbokk jullit ñi, lu nit gën a roy yonent bi, bokk na ci meññantal yi nekk ci roy yonent bi mooy lu ko nit gën a roy, lu nit gën a tënku ci ay ndigalam, mu gën a fésal ne moom ci njabootu yonent bi la bokk te gëm na ko. Bokk na ci lii màndargaal ne kii gëm na yonent bi mooy mu roy ko ci wàllu diineem, def ko njiitam, teg ko ci kanamam. Bokk na ci njariñu roy yonent bi ci wàllu diine mooy day tax Yàlla bëgg la, day taxit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg la. Day may nit cofeelu Yàllaa ko yonentam. Yàlla nee na subhanahu wa taala qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum allah. Su dee bëgg ngeen Yàllaa ko yonentam, topp leen ma rek man yonent bi, Yàlla bëgg leen, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg leen. Bokk na ci njariñu tënku ci sunna yonent bi mooy day tax Yàlla nangu say jaamu Yàlla. Mbokk jullit ñi, nit day def lu néew ci tënku ci sunna, Yàlla fay ko ci tiyaaba yu baree baree bari. Nit def ay jaamu Yàlla yu baree baree bari te diis, yoo xam ne daa wuuteeg ndigalu yonent bi, wuuteeg sunnaam, du ci am benn pay, te loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bokk na ci njariñu tënku ci jàngale yonent bi ci diine mooy day bàyyi diine ci originalité am ni ko fi yonent bi bàyyee woon. Topp yonent bi ci ni mu doon jaamoo Yàlla day bàyyi diine ci simplicité bi mu amee woon, nga xam ne day jàppandal pour ñëpp. Gis nga diine lu ci diis, lu ci jafe, lu ci metti, lu ci xat bokk ci. Waxuñu nag ko topp bakkanam de, parce que ko topp bakkanam lépp diine daa xat ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ne ad diinu yusrun, diine ji Yàlla de ko yombal. Yàlla ne wa maa jaala alaykum fi diini min xaraj. Yàlla deful ci diine ji loo xam ne jafe na wala mu diis wala mu compliqué, lu kenn mënta comprendre, lu kenn mënta sax jëfe ko, lu diis gann, lu compliqué, loolu bokkul ci diine. Xam nga nag lan mooy tax diine des ci originalité am, des ak Simplicité bi ko yonent bi bàyyee woon mooy ñu bàyyi ko fa ko yonent bi bàyyi woon. Bu ci ay yokk-yokk amee ak ay wàññi-wàññi ak ay xóotal ak ay mex-mexal, diine dañ koy génnee, changé ko ba bu ñu dajeeg yonent bi ëllëg lañ ko andil du mën a xam ndax lii diineem la wala du woon diineem. Mbokk jullit ñi, bàyyi diine, maanaam topp yonent bi ci ni mu doon jaamoo Yàlla, day tax nit ki am li ñuy wax juste milieu ci diine, mooy diggu doomu, du ko sàggane waaye du ci ëppal, teengal ko. Ànd ñun ñëpp topp ci ginnaaw yonent bi ci diine def ñuy may ab bennoo. Gis nga ñépp bu ñuy roy kenn dañuy jegeñoo, dañuy nuroo, dañuy juboo, parce que kenn moo nekk ci seen kanam, ñoom ñépp ñu teg ko bët di ko topp. Jamono yi ñu wuuteeg yonent bi ci suñuy jaamu Yàlla lu bari, la mu ñu jural mooy teqaliko ak wuute ak xeebante ak kenn ku defe ne yaa nekk, defe ne yaa gën sa moroom. Mbokk jullit ñi, bi ñuy mujjee ci li topp ci ginnaaw yonent bi di jariñ jullit mooy dalay may ëllëg mu ramu la. Loo nit gën a jëfewoo sunna yonent bi, gën a am chance yonent bi ramu la ëllëg yowmal qiyaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dinaa seen ay nit ëllëg yowmal qiyaam ñu am màndargay sama xeet, ma jóg taxaw di leen dogaale pour yàkkamti ñu ñëw ba ma jox leen, nandal leen ci ndoxum Kawsara, ànd ak ñoom dem àjjana, ma di leen xëyu naan leen maa ngi kaay leen. Mu ne waaye malaaka yi dañuy dox sama digganteeg ñoom, ne ma ñii dangaa génnoon àdduna ñu soppi sa diine, kon duñu mën a bokk ci ñi ngay yóbbaale. Loolu nag Yàlla nañ ci Yàlla musal. Allahuma ahyina ala sunnati nabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa amitna ala millatihi waxshurna fi zumratihi wasqina min xawdihi waj'alna allahuma min ahli shafaatihi ya arhamar rahimin. Yàlla, yow mii borom asamaan ak suuf, yow mii borom jaam ñi, yow mi nga xam ne yaay borom jàmm, yàlla na nga ñu sottil jàmm ci sunum réew. Yàlla nañu Yàlla musal ci fitna, musal ñu ci musiba, musal ñu ci ay deret yuy tuuru ak ay bakkan yuy rot. Yàlla musal ñu ci bekkoor ak ñàkk. Ñu ngi ñaan Yàlla ci dooleem ak kattanam mu jël sunum réew teg ko ci loxo yi gën ci ñun ak loxo yi ëpp yërmande ci ñun ak loxo yi ëpp yëg-yëg ci ñun. Yàlla moo xam kooka kan la ak fan la nekk. Yal na Yàlla seet ka ëpp yërmande ci ñun, ëpp yëg-yëg ci ñun, gën a am njariñ ci ñun ci sunu àdduna ak ci sunu diine. Yàlla muy joxe nguur di xañe nguur, jël nguur gi teg ko ci loxo kooku ak ku mu mën a doon. Amin ya rabbal alamin. Qumu ila salaati yarhamkumullah.